Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk imam Abdou Aziz Ndiaye bu jàkk Sacré-Cœur 3 VDN moo delsi tey jeudi 26 mai 2022 di waxtaan ak yéen. Mu nekk sunu audio numéro 311. Ci sunu jotaay bi passé, ñu ngi yemoon fi Najaasi laaje Jaxfaar mu jàngal ko alxuraan. Jaxfaar di cousin wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jullit ya demoon làqu ca Najaasi ca Éthiopie, moom lañ tànnoon Jaxfaar pour mu wax ci seen kàddu. Jaxfaar commencé jàng ay aayaat yu nekk ci suuratul Mariam. Suuratul Mariam, mbokk yi, mooy suraat numéro 19 ci alxuraan. Borom bi di ci wax kan mooy Mariam. Mariam yaayu Isa ibnu Mariam, yaayu Jésus. Histoire bi dina gudd lool suñ ko naree indi ci audio bi, moo tax ñuy ñaan rek mbooloo mi, mbokk yi, ngeen dem ci jël seen téere alxuraan, ngeen xool traduction bi en français, jàppandi na pour lire saar bi, jar na ko. Li ñuy jàpp mooy ne Mariam, suñ boroom ci xereñam moo def mu am doom di Isa, te kenn mësu ko jege, mësul siq ak kenn lenn. Kimtaan Mariam ngi noonu. Suñ boroom nag jox ko grade boo xam ne dafay laaj jullit yi xam ko. Mooy lan? Mooy ne suñ boroom nee na Mariam mooy képp kuy jigéen ci kaw suuf fii, Mariam moo la gën. Kon Mariam, c'est la meilleure femme de l'univers. Borom bi moo wax loolu ci alxuraan, jullit yi war ko xam. Kon Jaafar commencé di jàng suratul Mariam, jàng ci aayaat yi nga xam ne tànnoon na ko. Bi mu paree, Najaasi commencé di jooy. Najaasi di jooy ay jooy yu metti. Dignitaire yi teewoon bi Najaasi di recevoir jullit yi, labbe yaa ngi woon ci biir, généraux armée bi ñu ngi woon ci biir, képp kuy kilifa rek bu Éthiopie yaa ngi teewoon bés boobu. Ni Najaasi di jooyee, mbooloo mi yëpp di jooy itamit, ndax kàddu yi nga xam ne Jaxfaar mu ngi doon génne, ndax alxuraan bi nga xam ne Jaxfaar mu ngi doon jàng. Njàng mi ci boppam dugg na leen ñoom, wante tamit kàddu yi li muy wax ci Mariama dugg na leen, parce que bu ñu fàtte, mbokk yi, ñu fàttali ko ne Éthiopie ñoom jamono yooyu ñu ngi woon ci diine chrétien, ñoom ay chrétien lañu woon, ñu fàttali ko. Kon loolu moo waraloon seen jooy, neexaayu alxuraan ba ak li alxuraan di wax ci Mari. Najaasi ak ay jooyam, mu ne làbbe yi, amul benn sikk sakka ne kàddu yi ñu dégg nii mook li Isa ibn Mariam, Jésus, lim doon wax ak kàddu yi ñu dégg nii ñoo bokk cosaan, ñoo bokk fañ jógee.
Loolu la Najaasi wax. Najaasi mu ne làbbe yi, kàddu yi ñu dégg nii ak kàddu yi Isa ibn Mariam wax ñoo bokk cosaan, ñoo bokk fa ñu jógee, ñoo bokk fa ñu jógee. Najaasi tourné ci Abdallah ibn Rabia ak Amar ibn Al-As, mooy ñaar ñi nga xam ne ñoom la waa Màkka yi yebaloon. Najaasi tourné ci ñoom ne leen: léegi daal dellu leen Màkka, dellu leen Màkka. Ñi leen yebal, su ngeen demee ngeen ne leen Najaasi nee na du génnee jullit yi ma, du leen génnee Éthiopie. Du ma leen mos a dàq, du ma leen mos a génnee Éthiopie, du ma leen génne, waaye sax léegi faf man maay seen njaatige. Man, jullit yi ñu làqu fi Éthiopie, man maay seen njaatige. Dem leen ngeen wax loolu ñi leen yebal. Waaye mbokk yi, Amar ibn Al-As dafa dëgër bopp. Donte Najaasi wax na ko loolu, bët dafa set rek, bët dafa set rek. Le lendemain mu delluwaat demande audience ci Najaasi. Najaasi recevoir ko, owaat gaa yi encore, dignitaires yi. Amar ne ko: am na lu ñuy wax nag ci Isa ibn Mariam, am na lu ñuy wax yu ñàkk teggin yu ñuy wax ci Jésus, ay yu ñàkk teggin yu ñuy wax ci Isa ibn Mariam. Oo leen ngeen laaj leen ñoom lan lañ wax, lan la seen diine wax ci Isa ibn Mariam. Najaasi owaat jullit yi, ñu ñëw teew. Mu ne leen: lan ngeen wax yéen ci seen diine bi? Lan la wax Isa ibn Mariam? Dégg nañ li mu wax ci yaayam, waaye moom Isa ibn Mariam ci boppam, lan la ci seen diine wax, lan la ci seen alxuraan bi wax? Jullit yi xam nañ li, jàng nañ li leen yonent bi jàngal. Isa ibn Mariam, Jaafar ne ko Isa ibn Mariam jaamu Yàlla la, jaamam la, yonentam la, jox na ko Injiil. Waaye gis nga ñu yem foofu nag, ñoom ñu yem fa. Gis nga jullit yi, ñu ne ñu dañ ne Isa ibn Mariam jaamu Yàlla la, jaamam la, yonentam la, jox na ko téere. Fa lañ yem. Kon Isa du doom mukk ci àddina. Bi jullit yi waxee loolu, bi Jaxfar waxee loolu, làbbe yi commencé di ngurumtu, di ngurumtu ci suuf, parce que li ñu bëggoon dégg, dégguñu ko. Li ñu bëggoon dégg ne Isa doomu Yàlla la, jullit yi yegguñ ci loolu, waxuñ ko. Ñu commencé nag di ngurumtu nag, di ngurumtu. Mu mel ni Amar ibn al-As li mu bëggoon mel ni daf ko commencé di ko am. Wante nag amu ko de, ndaxte bi làbbe yi commencé di ngurumtu, Najaasi daf leen yemale, daf leen yemale. Mel ni ku leen ne kii ñii li ñu wax loolu la. Mel ni loolu, mel ni daal loolu la leen wax. Daal leen yemale, làbbe yi réglé. Mu ne jullit yi, yéen daal, li ma leen waxoon démb rek laa leen di waxaat. Toog leen fii Éthiopie, toog leen fii Éthiopie. Man maay seen njaatige, dara du leen fi dal. Léegi nag sax jël naa décret, képp ku wax ay kàddu yu ñagas jullit fii ci Éthiopie, dama lay amende, dama lay alamaan. Képp ku fi wax jullit fii ci Éthiopie ay kàddu yu ñagas, dama lay alamaan. Dara du leen fi dal. Tey jii man suma wàllu bopp, man Najaasi, ku ma joxoon montagne or Pour ma génne leen fii ci Éthiopie, duma ko def. Toog leen fi. Man maay seen njaatige à partir de tey. Najaasi yemul foofu. Najaasi, cadeau yi nga xam ne Abdallah ak Amar indi woon nañ ko, mu delloo leen ko nag sax faf. Mu delloo leen cadeau yi. Sërite bi ñu indi woon, mu delloo leen ko. Mu leen am li ngeen indi woon, yóbbu leen ko ci ñi leen ko joxoon. Man baax na. Mbokk yi, noonu la jullit yi toogee fii Afrique, Éthiopie. Noonu la leen, wax dëgg Yàlla, Najaasi dalalee. Najaasi mii mujj na tuub de, mujj na nekk jullit. Ndaxte li koy firnde mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu yëgee ne Najaasi génn na àddina, fekk temps yooyu mu ngi woon Medina. Yonent bi, jamono yi Najaasi bii nii, bi muy génn àddina, fekk na Yonent bi mu ngi woon Medina. Waaye Yonent bi, ba mu ko yëgee, daf ko jullee, daf ko ñaanal. Medina la toll, daal di ko ñaanal. Ci lii la ñu sukkandiku sax pour di ci njàngale Yonent bi nii, di mën di ñaanal, di mën di jullee koo xam ne teewul. Yonent bi moo ko jàngale ak Najaasi mii nii. Kon Najaasi mujj na tuub, mujj na nekk jullit. Firnde bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na Medina, ñu yëgal ko ne Najaasi kat, buuru Éthiopie, génn na àddina. Yonent bi ñaanal ko, gaa yi defar sàppe Medina, defar sàppe, Yonent bi jiite leen, ñu jullee ko, ñaanal ko. Kon mbokk yi, ñu yemale waxtaan wi fii ba beneen yoon, incha Allah, ñu wéy ci siira bi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.